Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi leen nuyu di ñëwaat ak yéen beneen yoon ci histoire bi bii war a nekk fukkeelu xaaj bi ak juróom-ñett. Ba Adil waxee ba daaneel ay kàddoom, xool Amal, fixé ko diir, waaxu waaxu yu dëgër, jubali buntu kër ga. Amal daw topp ci ginnaawam di ko yuuxu pour mu taxaw. Fi Adil romb Ziyaad ak papam, ñoom ñaar ñi ngi soog a am leen jaaxal parce que ni gis Adil doxalee ko tey. Ba Adil génnee kër gi, Amal yooxu Ziyaad pour mu dab ko, wax ko mu taxaw. Ziyaad daw topp ci ginnaawam te xamul lu xew. Amal moom sànne ko ci kaw papa ji, commencé jooy. Ba ko Ziyaad toppee benn distance bu xaw a gudd tuuti, mënu ko dab, mu wàññeeku pour bu ñëwee sœur bi expliquer ko lan moo xew. Ba mu ñëwee, Amal daal di nettali Ziyaad ak papam li nga xamee ni moom la leen Adil leeral ci mbiru ndaw soosu. Ñoom ñaar moom fiñ toog ñi ngi boole yërëm ndaw si ak it ñeewante Adil trop ci mbir mi ni mu demee. Amal moom mi ngi am jaaxlem parce que mi ngi ragal Adil obligé dem def loo xam ne dafay naka su dul noonu. Papa ji na ko: "Doom sama, Adil di jamono ji nga xamee ni ñëpp dañ ko abandonné, gisatul woon kenn, ñëpp bàyyi nañ ko, yaa tax woon ci wetam di ko soutenir, di ko dimbali bu baax a baax. Jamono ji nga xamee ne xamul ni sax tooñ naag tooñut, fàttewul ne lépp, mi ngi soobu ci ay njaaxumam rek. Jamono jooju yaa nekkoon ci wetam. Xanaa nag dooma ni tey jii da ngay bàyyi ba mu àgg foo xam ne mi ngi góorgóorlu subaak ngoon, guddeeg bëccëg pour dabaatal li ko raw, nga taxaw croiser les bras di ko seetaan." Adil bi nga xamee ni moo tooñ ndaw si, Adil bu yàgg bee yàgg bi la. Waaye Adil bi nga xamee ni moo génn fii léegi, sa jëkkër la ji nga xamee ni ci mbaaxu Yàlla danga ko fekk mu aw yoonu sànku day nga sauvé ko, orienté yoonam, fekk ko mii dundee njaaxum subaak ngoon, guddeeg bëccëg, nga génnee ko ci loolu, teg ko ci yoon boo xam ne yoon bu baax la. Kon est-ce que tey jii di nga bàyyi ba sa jëkkër soxla la bu baax a baax, lu mu la gënoon soxla bu nekk rek tey la ko gën a soxla, nga ñëw ba agsi foofu di ko seetaan, di ko bàyyeeg boppam? Amal fomp rangooñ yi parce que kàddu yooyu nga xam ni moom la papa ji wax encouragé waat na ko bu baax a baax. Ma ne ko: "Ahankay papa, wax nga dëgg, waaye nag feek maa ngi ak sama bakkan rek duma ko mës a bàyyi. Mu des nag naka laay war a xala mën a def." Papa ji ne ko: "Jugal solu, ma gunge la ñu dem kër ndaw si, parce que lu mën a xew jàmm rek, Adil moom il faut que ndaw si jéggal ko fii pour jafe-jafe yii mi dund jeex. Te bu ko jéggalul bañ àgg fa kanamu Yàlla, foofu moom mbir mi beneen affaire lay doon, dana jafe trop sax boobaa." Amal jug ne papa ji: "May ma une minute kon ma gaaw te ñëw." Le temps nga xam ne Amal mi ngi sol yéreem, tonton Salax ne Ziyaad: "Kon bàyyil xel sa yaay, ma gunge Amal ñu dem te ñëw." Taxi bañ jëloon, bañ jëmee ba jub bunt kër ndaw si, dafa taxaw. Tonton Salax wàccul, dafa bàyyi Amal kese wàcc. Amal ñëw ba jub buntu kër gi, ñaari xalaat di jaabante ci xel bi. Bi yee mi nga naan: "Waaw, ndaw si lan moo war a doon ay jëfam yu baax ba tax Yàlla di ko nangul nangu bu gaawee nii? Moom naka la tawat fa Yàlla rek, Yàlla daal di koy fomp rangooñam fa saasi. Jën jëf ju baax moo war a dox digganteem ak Yàlla ba tax Yàlla bàyyiwu ko mu tumuraanke? Waaye fu mu demee bay tumuraanke, Yàlla yebalal ko ay gaay yu baax yoo xam ne dañuy ñëw dimbali ko, soutenir ko, bañ ko bàyyi benn yoon mu tumuraanke moom ak njabootam gu sew gi." Waaye en même temps mi ngi naan: "Mbaa duma ko wax mu bañ ko baal? Te it boobaa moom la mooy xale xew, mbaa du jaaree foofu bañ ma comme ni nga xamee ne noonu la bañee Adil? Te lan mooy doxalinu Abir bu ko ndaw si waxee ni ndekete jëkkëru Amal mooy ki nga xam ne moo ma jëfoon jëf ju ñaaw jooju? Ak it Abir bu ko waxee ay frère am, lan mooy doon seen xooluwaay ci man? Mbaa mbir mi moom du ma jiyee àgg foo xam ne du ma gën a? Mais nag naa waslu àq rek parce que Adil man la fi dese." Ba mu fëggee ba ko ndaw si tijjilee ba gis mi Amal, dafa kontaan trop. Alors que moment boobu Amal moom mi ngi jooy, akolaat ndaw si ak ay jooyam. Ndaw si dugg ak moom ci biir kër gi di insister di ko laaj lan lay jooy. Amal di hésiter, saa bu demee bay wax bàyyiwaat. Finalement mu ne ndaw si: "Tey de dama ñëw pour ñaan la njekk rek." Ndaw si daal di muuñ ne ko: "Yow loo bëgg rek waxal, sa mbët sax boo ko bëggoon Amal dinaa la ko jox. La ma la waxoon rek mooy am te duma si mës a dellu gannaaw mukk. Yow ak Abir yéen a fii sama sœur." Amal xaw a dalalee xelam ci loolu ndaw si wax ko. Mu ne ko: "Tey nag sa sœur Amal dafa ñëw di la sàkku pour nga jéggal jëkkëram tooñ yi nga xamee ni moom la la tooñoon." Ndaw si ne ko: "Ah déedéet, yow kay sa jëkkër dafa ma dara lu ñaaw ba ma koy war a jéggal." Amal yëngal bopp bi na ko: "Ahankay, da nga xamul rek. Sama jëkkër daal ndekete mooy waa jooji nga xam ni moo la naxoon ba signaloo la kayit bi ci ne yaa ko jaay sa kër."
Ndaw si daal di tiit, fit bi daal di ne rës ci loolu Amal wax ko, xel bi delluwaat ci ginnaaw lu baree bari. Ma ngay fàttaliku jamono ji nga xamee ni Adil mi ngi ko doon nax di ko sañuloo kayit bi. Mi ngi fàttaliku tamit gannaaw loolu ay fan yu baree bari yi nga xamee ni dund na ko dund gu metti, tumranke moom ak njabootam. Mu jékki-jékki tuuti mu ne: "Ah, kon ndekete ki doon fëgg sama buntu sànq moom la." Amal na ko exactement moom la de, tooñkat baa nekk noonu. Waaye nag sañaana ko dal, moo tax mu mujjee mel comme ni nga ko gisee gannaaw ni nga ko xamee woon. Amal daal di nettali ndaw si natt yu méttee métti yi nga xamee ni moo tegloo ci kaw Adil, Adil dund ko ak moom, mu doy waar lool. Li Amal di wax yépp, ndaw si mujj na mu ñeewantel Adil, bët yi commencé di sotti rangooñ. Amal wax ba daaneel, daal di sukk ci kanamu ndaw si. Mu ne ko: "Xam naa ni, xam naa bu baax a baax sax ni laay wax ni tooñ na la tooñ boo xam ne deesu ko mën a jéggale mukk, ndax yóbbee na la tumuranke yow ak sa njaboot. Waaye nag finalement moom mooy sama jëkkër ji nga xamee ni moom laa bëgg. Ma ñaan Yàlla pour Yàlla jubbantil ma ko ba Yàlla sarax ma loolu jubbanti ko. Moo tax su ma sañoon du ma gis mukk miy dund su ay tumuranke ak ay jafe-jafe. Su ma sañoon du ma gis sa àq du ko topp mukk ba tax dundam di doy waar loolu, miy dund ci ay natt yu dul jeex." Commencé di jooy moom Amal. Ndaw si raay ginnaaw gi, fekk moom it mi ngi jooy ni moom. Mu ne Amal: "Wax nga dëgg de, maa ngi fàttaliku bu baax a baax jamono ji nga xamee ni maa ngi koy ñaan jour boobu. Te li gën a yokk sax tax ma def loolu mooy def na jëf ji may jëf ba pare, génnee as xaalisam bëgg ma ko jox pour naxee ma ko, man ak samay doom ñu fàtte lim ñi def. Looloo ma gën a poussé sax ci ma ñaan ñaan boobu. Waaye nag ba ma ko ñaanee ba pare ci laa ko dépassé, fàtte lépp, surtout nag ba ma dajeeg nit ñu baax ñu mel ni yéen. Depuis ma dëkk fii ba léegi maa ngi naan peut-être que Yàlla am na lu mu nar moo tax. Te effectivement ba mu fi dëkkee ba léegi Yàlla bett na ma fekk ay mbir yoo xam ni mënuma ko peeg ba koy mën a compter. Te xam naa ne bu ma génnul woon kër gu ma njëkkoon dëkk, jamais ma jot si." Ndaw si wax ba léegi mu ne Amal: "Ku man di dëgg-dëgg foog mu woon ni ku ñàkk solo ku mel ni man, Yàlla dina ko fayulee fayul bu mel nii. Waaye nag maa ngi sant Yàlla ci lépp. Xam naa ni ku bari baakaar laa, ku bari tooñ laa, te it bëgg naa Yàlla jéggal ma. Moo tax li nga xamee ni moom lay def mooy Amal, dama lay seedaloo di seedaloo Yàlla ni sa jëkkër baal naa ko, toppatuma ko ci dara. Ak bu ma ameloon bu nekk rek, Yàlla na ko ko Yàlla teggil." Amal daal dina béret kontaan loolu, akolaat ndaw si, ma ngi koy sant rek. Mu gaawantu waaxu pour bu demee annoncé papam ak it waa këram nouvelle bu neexee noonu. Waaye nag mu des léegi, ana Adil, fu Adil dugg?